Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na bés mu ne Ali ibn Abi Talib: ndax xam nga ñaar ñi gën a torox ci kaw suuf? Ali ne ko: déet, xaw ma ko, xanaa nga xibaar ma ko wala nga wax ma ko. Yonent bi ne ko: Quddaar ibn Salif mi nga xam ne moo rayoon gileemu yonent Yàlla Saalix ba moo gën a torox ci kaw suuf. Ali ne ko waaw. Mu ne ak ki nga xam ne moo lay rey yow Ali ibn Abi Talib. Allahu akbar. Ki lay gor jaasi nga xam ne ci ngay jaare ñàkk sa bakkan, ñaar ñooñ ñooy ñi gën a torox ci kaw suuf. Kon Aliyin xamoon na ni ku ñuy gor jaasi la dina ñàkk bakkanam. Ginnaaw loolu, ci atum 40eel mi ci gàddaay gi, mooy 40 yemook 661 ci miladiya, ci la Abdurrahman ibn Muljim, kàccoor bu bon boobu bokk ci xawaari ji, ci bis boobu la gore Ali ibn Abi Talib jaasi ci fajaruk 90, maanaam 19, 19 ci weeru koor ci Ramadan. Ndeysaan, ginnaaw ba mu gore Ali jaasi, fekk Ali mu ngi jiite nit ñi di julli. Loolu bàyyiwul Ali ba ni Ali ibn Abi Talib daa di ñàkkee bakkanam. Moom Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi, moom nag ci xawaari ji la bokkoon, bokk it ci ñi nga xam ne dañoo contrôle ci nangu bi Ali nangu atte boobu nga xam ne moo doxoon digganteem ak Muawiya ak Amr ibn al-As ak waa Saam ca xare Siffin. Bokk it li ko gën a motiver ak li gën a tax mu rey Ali mooy soxna sim daan labat, te soxna si ginnaaw xare Naxrawaan ak Siffin ñu rey ci ay mbokkam yu baree baree bare ci xare yooyu. Dafa mere woon Ali ibn Abi Talib ba Abdurrahman ibn Muljim bëggee fas, mu ne ko sama can lenn la, mooy nga rey kii nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib. Ginnaaw loolu it ñoom xawaari ji dañoo diisoo woon ni diine ji bu yàqoo ñett ñi ñoo ko yàq, mooy Ali ibn Abi Talib ak Muawiya ibn Abi Sufyan ak Amr ibn al-As. Ñu ne léegi nag foog ñu rey ñett ñi, su ko defee jullit ñi daal di mën a doon benn. Moom Abdurrahman ibn Muljim mu bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sasoo ni dina rey Ali ibn Abi Talib. Kon mbokk, nii la ñu reyee Ali. Waaye Ali li jiitu muy faatu dafa waxoon ni buñ def Abdurrahman ibn Muljim dara fekk mu ngi dund, bu dee dund na ba wér ci jam-jamam boobu dina fayul boppam. Waaye loolu bàyyi ko ba ni mu ñàkkee bakkanam. Ginnaaw ga bañ jaayanteeg doom bi di Xasan ibn Aliyin, ci lañu daal di taxawal atteb qisaas, maanaam peine de mort ci ki nga xam ne mooy Abdurrahman ibn Muljim, ci lañ ko faat. Kon mbokk, jàppal Ali ibn Abi Talib ñu ngi ko faat ci weeru koor, te kenn deful jëf ju ñaaw jooju ku dul Abdurrahman ibn Muljim mi nga xam ne Yonent bi nee na ci ñi gën a torox ci kaw suuf ci la bokk. Wasalaamu aleykum.